Leen siyaar, seen frère la Cheikh Anne. Dama leen indi benn vidéo, ngeen déglu ko, ma ñëw def si benn commentaire. Ki def vidéo bi nag, Alaaji Malick Thiandoum la.
Naby Vision.
Alaaji Malick, Bisimilah.
Presse yi di ko dund par ricochet, dafa dem ba egg ci ñun suñu dundin ak suñu nekkin.
Sans compter les emplois indirects.
Il y a des gens Oui, il y a des gens yi nga xam ne ay weer a ngi nii fayeeku wuñu, il faut le dire. Am na ñu nga xam ni tëj nañu seen ay entreprise, mettre seen ay travailleurs au chômage. Tey jii bu fekkee ni am na ñu nga xamante ni dañuy toog ba le 20, le nangam nangam, du ñu fayeeku. Kër gi ñu nekk tey muy suñu kër gi, am na ñi nga xam ne ba fi may waxee yow fayeeku wuñu. Donc c'est des choses yu nga xam ne ay travailleurs lañu, ay citoyens lañu, dekk ci réew mi di liggéey, di daan suñu doole, di ñàkk tarbiyu wuñu kenn, maraluñu kenn. Dañu nekk di liggéey avec dignité, def suñu formation, am li nga xam ne moom mooy suñu liggéey, sa ñëw toog fii di liggéey suñu liggéey. Nous sommes de vrais professionnels de l'information et de la communication. Topp ñu kenn bu nga xam ne bu nee tisio li ñu ni yaaram kàllaa. Ñun dañu am xel di jëf. Donc il faut que les gens aussi arrêtent d'essayer de ñu mettre en mal avec nos patrons. Suñu patron, suñu patron la ñu, mais ñun suñu survie moo tax tey bu patron yi ne ñëw leen ñu dem ci lii, dañ ciy ànd ak ñoom à 200 % parce que c'est notre métier qui est menacé, c'est notre survie qui est en jeu.
Naby Vision.
Et dans ce cas-là, il y a pas de négociation possible. Nous allons mener la bataille. Bépp mot d'ordre bu nga xam ne convention journaliste yi teg nañ ko fi, ñun dañ koy suivre. Donc loolu mooy rek yëf yi naata. Beneen bi nga xamante ni foofu lay daaneele mooy mbir bu fekkee dafa dem ba tollu fenn fi, waxtaan rek moo ko mën a régler. Il faut que les gens toog autour d'une table pour essayer de trouver une solution. On ne dit pas d'exonérer, on ne dit pas d'effacer les taxes, mais il y a quand même des créneaux yu nga xam ne war nañ ci mën a jaar et puis voir l'environnement économique de la presse pour que tey ñu mën a joyanti ba ñëpp mën a def seen liggéey ci seen tey bakkan, parce que tey réew mi mënul dem sans la presse. Ñi fi falu tey, bu ñu faloo, presse bi daf ci jouer rôle bu am solo.
Macha Allah. Waaw, du presse bii de, du seen presse boobu de nga xam ne bi réew mi di tàkk, yéen a nga dem di wane ay mike, ay sabar gu tasak lu kenn xamul. Yéen bokkoo leen si presse boobu noonu. El Hadj Malick, dafa am loo xam dañ la koy fàttali. Réew mi, problème bi ngeen am, bi seen patron presse yi am laa bëgg a wax ak sénégalais yi, mooy yéen yow comme ñu mel ni yéen sa classe gi, da ngeen di liggéey, ñu leen di dagg taxe. Taxe bi ñu leen di dagg, man maa ngi Amérique gii di ko fay, di ko fay chaque semaine, ba pare di ko fay at mu ne tamit. At mu ne ñu indi ma lettre ne ma li nga fay si at mi yëpp taxe dafa des, da ngay fayaat wala ñu dolli ma. Man bu dee li ma fay dafa ëpp.
Naby
Yow loolu ñu la doon dagg, man ñu ma koy dagg dëkk bii ma nekk la patron de presse bi jël def ko si boppam. Yéen li ngeen waroon manifester tey mooy li nga xamante ni état bi moo ko moom, askan wi moom ko, seeni patron de presse dagg ko si yéen, si liñ leen di fay. Nga xam ne kuñ si fay 50 000 dagg la 5 000, buñ la fayee 100 000 dagg la 10 000, ne leen lii si askan wi la jëm. Ñoom seen patron de presse ñoo leen doon def loolu ba pare jël loolu ñoom ñu dundee ko, lekk ko, def ko seen bopp, te mu war a jëm si hôpital yi feebar, war a dem si askan wi, te jaaykatu caaf bi di fay lempo comme ni ma ko waxee si sama bopp. Léegi yéen da ngeen waroon a manifester, jàkkaarloo ak askan bi, wan leen ne carrément suñu patron yi ànduñu ak ñoom parce que ay sàcc lañ. Mais yéen position ba ngeen amoon ba ñuy xeex indépendance réew mi, Ousmane Sonko bëgg a génne réew mi si guute gi mu nekk, position boobu ngeen am ba léegi mooy toroxal askan bi. El Hadj Malick, dañ lay fàttali rek ne la amoon na jamono si ginnaaw RTS nga nekkoon, nga jógee ko RTS dem Sen TV, jógee ko Sen TV dem TFM. Kon dèjà rek yow sa diplôme yi nga wax moo lay déplacé noonu. Mais dafa meloon ni li amoon Sénégal si télé yi.
Naby Vision.
Dafa meloon ni Barça ak Real ni ñu doon jëndee joueurs yi. Du patron de presse yi dañoo amoon alal bay jënd joueurs yi, di jënd journalistes yi, dem Walf jënd journalistes yi ya fa newoon yi amul yi nga xamante ni yu si bëri mën nga leen wooyee ne daanaka xaw ma sax nu ma leen bëgg nu ma leen bëgg nu ma leen mën a waxee, parce que ñoom ñëpp dañ leen a jënd ndax lañ leen doon fay Walf dafa tuuti woon, ñu xeeb ko. Léegi patron de presse bi amoon alal bay jënd ay journaliste, patron de presse yooyu noonu, kan moo doon jënd journaliste yi? Loolu mooy wax ci mooy daawuñu fay impôt. Macky Sall moo daan jënd journaliste yi, joxal leen alal ñuy dem si télé yi. Kenn kii bu jëndee kii, kii jënd kii, kii jënd ba sa des. Yow bi nga nekkee si télé kër dof yi, mu leer na foofu arrangé wu la, lañ lay fay baaxul, da ngaa doo dem TFM. Ba nga nekkee RTS, amaana injustice moo la fa nekk. Léegi nag dem leen si Pape Alé Niang mu embauché leen. Beneen bi, seen njiit yi bu nekkee nangu ñoo fay lempo, kon c'est bon ñu daganal sàcc si réew mi, parce que yéen li ngeen di défendre nii du ngeen si am ndam. Mooy ab sàcc bu taxawal société. Léegi ñu ne oh, jàpp nañ sàcc bi parce que société bii dafa sàcc lim ko taxawalee.
Wala dafa sàcc li muy fay employé, employé taxaw ne waaw, ñun dañ ñu utal liggéey parce que buñ tëjee kër gi, kër gi dootul dox. Kon kay ñu daganal sàcc. Kër gi na lew, na dagan, na tegu si yoon. Loolu Ousmane Sonko, Diomaye wax. Mais bu nekkee ne bàyyi nañ leen, buñ duñ fay lempo, loolu kon kenn ku nekk mun nga dem sàcc alal bu bari, dem taxawal benn société, former ay sàcc di leen fay.
Naby Vision.
Déedéet, du demee noonu de. Fay leen lempo lañ leen wax. Yéen nag da ngeen a won askan wi ginnaaw, parce que bu ngeen demee bay dooleel seen patron de presse yoo xam ne ay sàcc lañ leen mën a adressé actuellement nii, parce que li ñu yor alalu sàcc la, te yéen lañ ko sàcc ba pare sàcc ko réew mi, ñu war leen ko delloo pour wan leen a fay. Tey da ngeen a war a woote manifestation pour ñoom ñu fay lempo yi ba pare fay leen.
Ces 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 Malick Thiandoum, yow da ngay duul. Yow Malick Thiandoum, yow duulkat bu mag nga. Intérêt patron yi moom nga topp. Effectivement, impôt lañ leen di topp, da ngeen topp leen dul impôt. Da nga dégg ñu koy kaas ak wax ci réew mi. La moo tax bu ngeen duggee seen lex yi nii ngeen di guux di duulal borom télé? Yow Youssou Ndour ngay duulal, duulkat nga effectivement. Yow Malick Thiandoum, duulkat bu bon nga nekk te yow ku ñu bett nga yow. Mais Malick, yow yaa ëpp lii, yow sa personnalité ëpp na lii. Nga toog di ñàkk fere duul ci kanam ay nit. Li nga wax yëpp ay duul la ci suba bi nga xëyee. Li nga wax yëpp ci suba gi ay duul la. Yow Chérif, li muy jubadi jubadi sax moo la gën a tegu ay wax. Malick Samb, yow yaay naa fekk yaay mag mu mën a duul. Yow tu nous emmerdes.
Salaam gars yi, siyaar naa leen bu wér. Bon, juste rek di ñëw ci wax ci ñenn yenn ci presse bi xëy génn seen à la une titre li nga xamante ne nii mooy tukkib nemmeeku bi président Ousmane Sonko defoon fële ca Mali ak Burkina. Mais yow boo liiree da nga naan ñii ban Mali la ñu wax.
Naby Vision.
Doo sax comprendre. Lii rek day wane ne gàcce la, day wane ne presse bi li leen ñor mooy fen, jaxase, lëndëmal xelu askan wi. Mais jamais acte yi nga xamante ne ni gouvernement bi posé na ko, muy acte yu noble, acte yoo xam ne c'est à saluer même en dehors de l'Afrique. Mais ñoom loolu ñoru leen de. Li leen ñor mooy lan? Nan fexe ba jaxase xelu askan yi, fexe ba nu ko lëndëmale. Mais nag xama ne nag parti bu ñu formé sans presse, xeex sans presse, fal ko sans presse, kon du presse moo koy teg chantage, du presse moo koy teg pression. Parce que ñii li dindi ci opposition ci chantage, dund ko ci pression, yaakaaruma ne day ñëw ba pouvoir di céder. Mais nañ jàpp ne presse boobu lépp luñ seq ak fisc bi dinañ ko matale par A ou par B, parce que ñi ngeen ko seq ak sañ ngund ak koromak amuñu ay caaxaan, te dara du tax ñu dellu ginnaaw ci lu ne. Lépp lu soxal réew mi di leen ci dox, di leen ci wax. Kon nag jot ngeen sol seen bopp, parce que li ngeen di def nii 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 taxul Sénégal yi lijjanti leen. Mi ngi mel ni démb journée sans presse amul, mais chaque jour bu ñu xëyee rek fen yëngal aras, ñoom loolu moo leen ñor.
Naby Vision.
Mais nag na xam ne lii taxul Sénégalais yi gëm leen, te li ñuy def nii amul dara lu muy wàññi si gëm-gëm bi kaay am ci président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye. Jamais mu wàññeeku. Lii rek day wane il est temps pour ñu assainir presse bi, parce que am na si ñenn ñoo xamante ni nekkul ay organe de presse, ñii presse ñoru leen, mais ay journaliste leen, fen rek la ñuy liggéey quoi. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Di ñëw aussi di wax ci Malick Thiandoum. Nit boo amee kàddu am ñu lay déglu, bul wax pour intérêt nit, bul wax pour lu neex nit, bul nekk di dunguru kenn. Parce que yow boo taxee ngeen invité Boubacar Camara mu wax li am ci appel à candidature yépp, nga taxaw nga ni non, fii li fi amoon doo nga fi am, maay falu, maay xool ku ma neex ma fal ko. Président Diomaye ak le premier Ousmane Sonko ñoom doxoon ci loolu, xool lu neex nit. Xamal leen jiital compétence, mais pas lu neex nit. Parce que lépp lépp lu fi waay wax ëllëg dañ koy nettali, te ñaanal Yàlla bu ñu koy nettali mu doon lu rafet. Da nga am njaboot, boo jël kàddu di ko génne, xoolal li ngay wax bu baax, xool li mu doon, mais bul wax pour lu neex nit, parce que ñi ngay wax pour am leen neex ëllëg, ñaanu ma ko Yàlla.
Naby Vision.
Boo bu safaan amee, du ñoom ñooy taxaw di la défendre. Boobaa ngay xam ne ñii seen intérêt kese moo leen ñor. Yaa ngeen jëf les gars.
Xale yi Pastef yi, dama leen di may benn vidéo pour ngeen xam Sénégal ni mu mus di doxee. Xam nga nag toujours moo ko rek, man jeunes yi booy Pastef yi ñoo tax ñu may wax. Ñi nga xam te ne bi ñu duggee ci politique yàggul, politique musu leen intéressé. Dama leen may benn vidéo ci fin bi, ngeen seetaan ko, ngeen comprendre. Gis nga journalistes yi, li ñuy def nii dafa yàgg am. Gis nga nguur gi soog a ñëw rek, dañ lay teg pression, parce que dañoo bëgg, dañoo tàmm lu yomb, dañoo tàmm lu yomb di liggéey. Des fois ñu dem di imprimer seen journaux yii nii te duñ fay dara, parce que dafa am fu ñuy jaar ak nguur.
Di dem ci bureau yi, ñu ci bëree bëri. Aïssatou Diop Fall, vous vous rappelez la dernière fois bi mu toogee ni day taxaw wax ni Moustapha Ba nii bu tamee daal di ko yónnee vidéo bi, après dem ci bureau am nu mu def ak ñoom, moo ko nettali Sénégalais bi seetaan. Noonu la ñuy doxee ay seen journaux yi nii ak seen télé yi, moyen de pression lañ ko daan def ci nguur yi. Gis jamonoy Ablaye avant muy ñëw, bi muy soog ak net nii la woon, presse bi di ko teg choc, mu sonal ko ba mu tëj fi Sud FM, def ay affaire xeex, tëj Sud FM la defoon, mbëkkanteeg journaliste. Abdou Diouf, journaliste yi ñoo ko daaneel. Ci boobu nag la politiciens yi bëri commencé di ragal journaliste yi. Abdou Diouf, journaliste yi ak rappeurs yi ngeen gis ni ñoom xumaan ñii nii, ñoom xumaan ak yenn rappeurs yi mel ni ñoom ay temps ay rapajo yooyu noonu, ñooñu ñoo daaneel nguuru Abdou Diouf.
Naby Vision.
Ablaye Wade ñëw profité ci moment boobu noonu en 2000, jógee France ñëw. Je me rappelle bien, ñu teeru ko boori Liberté 6, man maa nga fa woon. Idriss Seck bu jour boobu noonu ñoo denn moom mu sol yére bu am bretelle nii. Après ñu jógee Liberté 6 dox continuer ak moom. RTS bañ ñi du ko wane, mooy Babacar Diagne bi fi nekk tey ba léegi. Kooku tam ku fi war a jóge la, Babacar Diagne ku fi war a jóge la. Abdou Diouf, Ablaye Wade ci la gagné Abdou Diouf, rappeurs yi ànd ak moom, ñëpp ànd ak moom, journalistes yi. Mu jóge fa mu ñëw toog, journaliste commencé di ko teg pression, ci la commencé yàq journaliste yi ci xaalis. Latif Coulibaly sonal Ablaye Wade, génnee livre, teg ko choc, teg ko choc. Macky Sall bi mu ñëwee net premier weer yi nii la demee woon comme nii, journaliste yi di ko teg pression, di ko teg pression ci moom, mu daal di récupérer Latif Coulibaly, ñi gën a rëy làmmiñ, mu commencé di leen jël, commencé nag am fu muy jaar ak ñoom. Gars yi nag daal di changé. Boo gisee Ousmane Sonko musuñ koo may jàmm, xam nañ ni bis bu faloo ñoom, bis bu ñu faloo, seen yii ñuy def yëpp jeex na. Ñii mënoo leen a chantage, mënoo leen teg pression, te du ñu neexal kenn pour nga waxal leen lu baaxul luy demee noonu. Maanaam li ñu tàmm, c'est fini, jeex na, xam nañ ko. Daloon na Macky Sall, mais Macky Sall après dafa récupérer presse bi, da leen jox xaalis, di leen may ay faveur, moo tax affaire yi changé. Moo tax ñu ci bëree bëree bëri daan ñu ko wax dara. Boo leen seetaanee bi vidéo bi soit selo bi, vous allez comprendre dëgg-dëgg lan moo fi doon xew. Même chose la, gis nga bu ñu bu yàgg du yàgg, lii nii début la, début nguur gi rek la. Bu leen tiit wala di jaaxle wala jàpp ni pression wala réew mi dafa jaxasoo, réew mi yaa ngi tegu ci yoon. Fii ak quelque temps dootoo leen dégg ñu wax, parce que lii mënut a continuer pendant 5 ans. Dañ koy daw, dañuy soob ni fii ak quelque temps bañ dem ba xam dëgg-dëgg ni ñuy foowuñu, ñi négocier wuñu, ñiy foowuñu. Bale bi après lañ koy comprendre, bale président Diomaye bi.
Naby Vision.
Donc bu leen inquiété wu, fii ak quelque temps ñoom ñëpp rang yi day jub par force. Déglu leen vidéo bi, vous allez comprendre lii musul changer, nii la affaire yi mus di demee. Léegi nag day des après ci nga xam te ni moo falu ba xam na day teggi tànkam mujj bàyyi wala day continuer gëm li mu gëm téye ko.